Salut salut sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal ku nekk si sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu wér a wér a wér a wér. Bon, tey nag dañuy ñëw wax ci image bi ngeen di gis nii, le fait que ñun moom dañu feri ay nax, te am na ñoo xamante ni nii jàppe nañ ñu ay xale yuy doog a juddu, xam nga, te ñëpp xam nañ ne Macky Sall moom lépp lu muy def rek da siy jiital maanaam démagogie. Te dafa am loo xamante ni dafa jiitu avant ay set setal, dafa jiitu avant ay set setal, mooy bañ a taxal, bañ a saltel. Te sax Macky Sall bu ne day setal mbedd mi, man dinaa jommi trop, parce que c'est une personne boo xamante ni nii maanaam moom mooy taxal ba pare ne day set setal. Et je m'en vais venir sur une chose boo xamante ni nii jàppoon naa ne njiitum réew waroon na am yeneen pas-pas loolu ay damay set setal. Njiitum réew waroon na am yeneen pas-pas loolu ay damay set setal, yor ay peel, xam nga, nekk ci temps bi naan na fi salte bi jóg na, gars yi bañ ñu saltel nii. Gis nga, y a des choses yoo xamante ni yaa koy jëlal sa bopp, c'est toi le dirigeant en fait. Njiit day mat njiit buñ la tegee ci place biñ la war a teg. Gis nga, le fait que nga gis salte boobu noonu, loolu c'est pas normal si ab jiit, c'est pas normal ngay dox sax di gis loolu, parce que am na ñoo xamante ni da nga leen fal pour loolu. Où est ton ministre de l'environnement? Ñoo xamante ni ñoom ñooy environnement bi war ko saytu. Salte googu waru fa nekk, salte googu waru fa nekk, parce que bu fa nekkee rek am na koo xamante ni deful liggéeyam. Te commençant par toi, parce que yow yaay chef d'équipe, je pense, ouais, yaay chef d'équipe. Nga ne nag da ngay nettoyer, yor sa pelle. Macky, setalal sa xel ba pare, setalal sa jikko yi ba pare. Loolu moo jiitu ci nit balaa ngay setal ay environnement wala affaire yooyu. Da ngay setal sa bopp, da ngay setal xam ne carrément yow kat ni nga nekk nii war nga ko xoolaat. Xam nga, nit moom pour nga am yaxin di maanaam di yéeg, da ngay defar sa xol. Parce que yow tey jii bu fekkee ne da ngay setal tamit, yow nekkul loo xam ne da nga ko gëm, parce que ay setu ganaar la rek, setu ganaar la rek. Parce que nit mën nga set ci mbedd mi te setoo sa biir xol, te yow loolu moom moo la dal. Ndax képp koo gis mu war a nekk potentiel adversaire pour toi, yaa ngi koy yéene kaso. Déjà sax sa xol baaxul, te nit kuy setal sax, waaw, da nga war a set fépp, da nga war a set. Te yow de un, sa xol baaxul, sa jikko baaxul, parce que képp koo gis mu, comme li ma ko waxee rek, potentiel adversaire muy Ousmane Sonko, ñeneen ñaari moom dugal nga leen kaso, ñenn ñi jënd nga leen. Jikko yu salte yooyu nga war a dindi ba pare balaa ngay setal dara ci mbedd mi, parce que nit jikko mooy set ci nit. Bu setee ba pare nga commencé nag li ngay def sa environnement, nga commencé ko setal te lépp, parce que nit bu setee si xol, set ci jëfin, set ci jikko, gis nga jo soxlaawul sax, parce que xam nga ne carrément yow tey jii boo doxee fenn sa environnement yow doo fa nax. Am na ñoo xamante ni soxlaawuñu sax nekk di set setal, parce que chaque jour si lañ dëkk, chaque jour si lañ dëkk, xam nañ li leen war ñu koy def, duñu taxal, parce que seen en âme et conscience ils sont propres, seen xol dafa set. Macky, xanaa xamoo ne prison yi, gars yi niñ fay tëddee wala gisoo ko, dañ leen di paqueté. Yooyu la ñu war a nettoyer, defar leen ay prison yoo xamante ni yu mucc ci ayib. Yow mii suba mën nga fa tëdd, ah, kenn jombul kenn, ku nekk mën nga fa tëdd, mais dafa war a rafet. Nañ defar suñu kaso yi ba nga xam ne nit ñi bu ñuy tëdd day nekk ci ay normes yoo xamante ni maanaam nit ñi dañuy dund. Kaso du mbalit. Ce sont des gens yoo xam ne dañ def ay erreur, ñu dugal leen fa, dañ leen war a. Loolu sax du sujet bi, mais dama bëgg a wax rek ne nit bu fekkee ne da nga set, am na yoo xamante ni war nga ko setal. Barki démb rek, barki démb rek loo fi def, jëloo fi Jibril Ngom nga dugal ko biir palais. À cause de quoi? Parce que salte jikko moo tax, salte jikko. Te nit ay salte yi sax du salte, mais salte jikko moo salte, parce que le fait que nga mën a def yenn yi, xool sénégalais yi blanc dans les yeux ba pare def jikko yi nga def nii, non, pour man yow dañ la war a xoolaat, dañ la war a xoolaat, parce que li ngay def ni yëpp démagogie la rek. Parce que nit ñi tamit mën nañ la photo. Am na ñoo xamante ni seen xel àggul foofu, ñu naan xoolal président bi lu mu def, xoolal président bi mu ngi balee affaire yooyu noonu. Mais Macky, affaire bi du foofu. Ñun fer nañu ay nax. Dañ bëgg a wax ne yow loo suba ba ngoon loo ji ñun ñu jibbi ko ñun, parce que ñun am nañ foo xamante ni carrément dañ dul nangooti sénégalais yi dugg ci yenn riiru président yi, comme li ngay def nii di photo wu yor sa pelle di jaay ne carrément yow kat yaa ngi liggéey, takk say noir fumé. Gëmoo ko sax li ngay def nii. Man nañ la rappeler mémoire, indi la, indi sa xel mi tuuti, parce que yow duggoo fi jàkkoy jàkk si jumaay Tuubaa, ñu ne la simi say dàll, loo wax, xam nga li nga wax, ki la ko wax. Gis nga, yooyu yëpp ay kii la sax ñu teg ka ñële, maanaam dañ la bëgg wax ne la carrément sa jikko setu, sa jikko si boppam moo setu, parce que Nit pour nga setal fi nga dëkk, sa environnement, sa jikko dafa war a set, sa xol dafa war a set laa biir. Parce que nit koo yéene kaso, sa xol rafetul. Ay Sonko yi ngay jàpp di teg ay deal ci seen kaw. Khalifa Sall dugal nga ko kaso, Karim Wade dugal nga ko kaso, ñenn ñi ay Pape Samba Mbuub ak ay ñoomin Fadak, ñoomin Farba Senghor ak ñoomin, ñoom ñëpp xëcc nga leen. Borom jikko bu rafet dina def loolu? Ñoo xamante ni démb ñoo nekkoon say noon, tey nga jékki-jékki di leen di naan da nga leen di sang à grande eau, ak pour lan? Toroxal leen. Mais ñoom, ils savent pas que da nga leen di toroxal. Ñoom xamuñu ne da nga leen di toroxal, da nga leen defaloo loolu noonu pour ñu ñëw sa parti, pour nga toroxal leen. Transhumant yëpp da nga leen toroxal, ba si Idrissa Seck mi si ñëw da nga ko toroxal. Yow yaa mel noonu, yow yaa setul jikko. Ma donc du coup boo ñëwee taxaw ak sa pelle, ni nga koy téewee sax baaxul. Xam nañ ne tàmmoo liggéeyee pelle, xam nga tàmmoo ko. Donc am na yoo xamante nii bu fekkee ne nit ñi ñu ngi xalaat, yow jox nañ la tous les moyens nécessaires pour nga defar dëkk bi, war a jënd ay machine, war a jënd lépp, nga ne da nga yor pelle. Yow yaa ñu yóbbu ginnaaw, yow yaa ñu delloo ginnaaw. Vous préférez ngeen jël ay milliards dugal ko ci affaire yoo xamante ne amul benn sens. Xool leen li xew, nu mu tudd, Kër Massar, ndox mi fa am yépp. Avec ça, vous voulez dire que ne yéen a ngi liggéey? Liggéeyoo leen dara, da ngeen di sóob rek, da ngeen di nax Sénégalais yi. Maintenant élection yi jot na, c'est normal, élection yi jot na, foog ngeen jéem a wane na carrément ah, Macky kat mu ngi liggéey, Macky kat nii, Macky naa, Macky nële. Mais Macky, Macky da ngay xaar de, parce que li ngay def nii yëpp ñun xam nañ lan la, démagogie rek ngay def. C'est pas question que dañuy critiquer pour critiquer, mais dafa am loo xamante ni dañ la bëgg wax ne la carrément nit balaa ngay defar dëkk da ngay defar sa xol ba pare, defar nit ñi, parce que nit ñi ñoo jar a defar, te nit ñi bu ñu defaruwul fi ñu nekk mënul te defaru. C'est ça en fait, loolu lañ bëgg a wax. Parce que tey jii l'image bi ngay jéem a refléter nii, Macky ñaata at nga toog ci ginnaaw defoo loolu yëpp, lan moo tax ba tey jii nga bëgg ko def? Defoon nga ko temps yii passé, je pense, nga naan ay cleaning day wala affaire yooyu. Gis nga du affaire bi du ay cleaning day. Gis nga, bañ a saltel moo gën di defar ay nettoyage, parce que nit ñi dañu tàyyi ci seeni naxante yi. Man waxuma critiquer wu ma pour critiquer, dama bëgg a wax seulement que ne am na yoo xamante nii yabaate lay nduru, parce que buñ la joxee budget Sénégal, nga fal ay ministre, nga war a xool lépp nu muy doxee, nga naan da ngay ñëw def ay cleaning day, ça veut dire que ne am na loo xamante ni manqué na. Man bu fekkee ne dama la jox ne la defaral ma lii, ma ñëw après ne man maa war a def loolu par exemple, mais am na mission bu kooku am na ko faillir ci mission bi. Yow gàddal ma fii, gàddal ma lii, ma ñëw fekk ma fa loolu, non, am na ko faillir. Donc du coup dama bëgg a wax rek ne par là nga bàyyi sa yi ngay def. Prison yi xat na, nga dem nga ñu délocaliser yenn affaires yi. Stade yi ngay defar, nga defar ko ay prison yu mucc ci ayib, nit ñi bu ñu tëddee foofu ñu xam ne carrément kat li ñuy tëdd, au moins bu ñu génnee ñu mën leen réinsérer ci société bi. Yooyu moom mooy ay challenge yoo war a def. Nit ñi, naka ngay def ba nit ñi duñu def ay dili? Xam nga naka ngay def ba nit ñi lekk ba suur? Naka ngay def ba baykat yeeg ñii di jaay ak ñëpp gis seen bopp ci dëkk bi? Yooyu ñoo ay challenge, mais ay cleaning day ak yooyu du ay challenge. Fexeel ba nit ñi bañ a sànni, waxal nit ñi dégg, ndax yow sax da nga mëntul wax kenn ba mu dégg. Yow da nga mëntul wax kenn ba mu dégg, ndax ndeyu mbili ji moom moo gën a salte ñëpp. Nga jéggal ma ci kàddu yi nag, mais noonu laa ko mën a tuddee. Ku salte da nga naan kaan da nga salte, parce que salte ci jikko moom mooy li ma ko waxee si njëlbeen bi rek. Yéene woo say moroom jàmm, yéene woo say mbokk jàmm, ñi nga bokkal Sénégal, tu préfères seulement que jaay sunuy alal yóbbu ko bitim réew. Gis nga foo yooyu ñoo jar a setal, yooyu ñoo jar a setal. Nga fexeel ba xa carrément doomu Sénégal yi gënal la képp ku mën di nekk ci bitim réew. Suñuy contrat yi ngeen signé, ngeen wone ko, wax ñu ne fii la jaar, nii la jaar. Buñ la dénkee, man li ma gën a metti mooy da ngay dénk nit sa butéelu ndox, ne ko yoral ma, may ma si sama garab lépp, arrosel ma, nga ñëw gisoo garab yi dee, lépp dee, nga nekk ana ndox mi, moo mun a mu commencé la saaga, mooy sa genre gi. Ba pare nag di la jéem a xool nu mu lay tëjee. Mais en quoi bon? Ñun Sénégal bi ñu nekk, Sénégalu dëgg la, Sénégalu jub la, Sénégal boo xamante nii gars yi amuñu problème, Sénégal rek moo neex a gérer. Mais tey jii il faut ngay wax ak ñoom ñu mën a dégg, mais pas ngay utiliser ay démagogie, ces images là yoo xamante ni amul benn njëriñ si dëkk bi. Donc du coup maa ngi wax sama gars yi, maa leen di bàyyi ba beneen.
Parce que maa ngi doon bëgg a wax sax ci Sidiki Kaba, mais damay wax rek ne comme tamit ñi nga xam ne dañuy diriger, ñun ñoo leen jox sunuy pouvoir. Ba pare chaque jour saa boo leen xëyee ngeen ñuy dékku, di ñu menacer ci yenn affaires yoo xam ne amul benn njëriñ. Man parfois damay jaaxle su ma gisee ay maître ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy diriger. Parfois j'ai l'impression que ne population bi la ñu def ay ennemis, te fi ngeen toog population bi ñoo leen fa teg, ñoo leen di fay sunu alal, ñoo leen di jox sunu salaire. Xam nga yéen lépp confort boo leen am, askan bee leen ko jox. Ba pare à chaque fois que vous vous réveillez, vous c'est comme da ngeen def nit ñi leen fal, da ngeen leen def ay ennemis. Mais nit ñi dañoo am ay exigence. Nit ñi bu ñu gisee ne li ñu leen jox defoo leen ko, mais c'est normal que gars yi casse, c'est normal que gars yi casse, wax li nga xam ne moo leen metti, parce que li ñu leen wax ngeen def ko defoo leen ko. Bu fekkee ne carrément ay ragal ngeen ba ngeen xam ne yéen mënoo leen gérer dëkk bi, mais démission c'est pas quelque chose de grave. Ah, bu fekkee ne mënoo, da nga naan man mënuma, nga bàyyi keneen ñëw jël, kii mën doxal affaire bi. Du lu ñaaw quoi, nga def mënoo, nga tële, nga bàyyi, comme li Wolof Njaay di wax rek, jéem tële dara nekku ci. Mais je vois que ne chaque fois que ñun bu ñu xoolee ni ngeen ñuy tëkkoo, bu ñu leen laajee ñi nekk ci député yi, bu ñu leen laajee li ngeen di def lan la, mais j'ai comme l'impression que képp koo xamante ni mu ngi yëkkati baatam di leen laaj li ngeen di def ni lan la rek, yéen da ngeen di mer. Mais bu fekkoon ne seen kër rek ngeen ko yemale, seen jabar ak seeni doom, kenn du dugg seeni gérer seeni li ngeen di def. Mais ab askan ngeen di gérer, te askan nag ñëpp ci nekk, te ku nekk am nga droit wax, parce que sa alal la ñuy saxat saxatee, te am nga droit xool nan lañ koy gérer. Mais loolu la rek, jarul ngeen nekk fii chaque fois, à chaque fois que vous boo leen nekkee ci devant les personnes rek ngeen commencé du ñu menacer, di ñu menacer. Ñun duñu ay ragal, duñu ay tàppet. Ñun def nañ suñu testament bu yàgg. Macky Sall na xam loolu, ñun def nañ suñu testament bu yàgg. Bu fekkee nag Sonko moom ngeen di fexel, xam leen ne ñun def nañ suñu testament bu yàgg. Pare nañ pour dee, pare nañ pour jaay suñu bakkan si askan bi, parce que duñ bàyyi kenn kenn kenn. Li ngeen xam ne moo fi amoon depuis Senghor ba Ablaye Wade, yow nga ñëw di ñu ko def, non, dootuñ ko nangu, dootuñ ko nangu. Et que ça soit bien dans votre tête, ñun weesu nañ ay comment dire, ay reculer, dañ ko weesu. Te nag xam nañ ne li ngeen di préparer, xam nañ bu baax li ngeen di préparer. Changé nga ministère yëpp, teg nga say homme de poste, affaire yooyu pour jéem a jàmmaarloog ñun. Mais ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar, te xamal na ñun pare nañ. Sama gars yi, maa ngi leen di bàyyi sur ce, ngeen abonné, te ngeen xam ne carrément genre gii nii li ñuy def nii yëpp pour nax sénégalais yi la, te yii du dootul jàll. Dama bëgg gars yi ñu defar xol yi, rafetal xol yi, yooyu ñoo jar a setal. Waaw, te kii moom xolam setul. Jaayef sama gars yi, ciao.